Babacar Fall bu RFM démb dafa def benn sortie ne arriéré yi waa TFM am, groupe Futurs Médias, seen arriéré yi li ko waral mooy Pastef soxor guñ soxor, parce que biñ accédé à la magistrature suprême ba léegi ñoom dañoo am ay arriéré. Waaye léegi question bi nga xam ne moom la sénégalais war a posé wu pour xalaat ci ñoom, kan moo leen doon fay? Ma expliquer leen benn affaire. TFM, boo nekkee seen agent di liggéey ci télé bi, nga bañ a sukkandiku ci seen ligne éditoriale, wala peut-être nga am kenn koo manqué de respect ci leader yi nekk foofu noonu biir TFM, maanaam journaliste yi nga xam ne am nañ audience ci biir télé bi, buñ la mise à pied mën nañ laa toog benn 3 ou 4 ba 6 mois, voire 1 an, 2 ans ba 3 ans, di la fay chaque fin du mois 300 000 wala 400 000, yaa xam composant yi lu mu mën a doon, te duñ la dàq. Loolu def nañ koy agent yu baree baree bare bare TFM gi. Def nañ ay agent yu bari yoo xam ne dañ leen dàq te terewul chaque fin du mois dinañ leen fay seen salaire. Waaye léegi xaalis bi ñu leen doon fay noonu, fan lañ ko jëlee? Kan moo leen doon jox koppar yi? Kan moo leen jox koppar yi? Léegi Macky Sall dem 6 mois ñuy jàmbat ay arrière. Sénégalais yeewu leen, ñi ay tappalekat lañ, ay tappalekat lañ. Réew mi jub jubal jubbanti mooy doxal léegi. Ku jubutoon jéem a la jubbantiku, parce que yëf yi dafa soppeeku. Waaw, yëf yi newatul na melu newoon fa mu newoon de. Bu njëkk da nga daan nekk journaliste sax, say mbokk ñoo la daan gëmloo boo demul TFM nit ñi duñ la xam. Lan mooy TFM? Lan mooy? Dañoo amoon pouvoir d'achat dong. Léegi nag robinet yee tëj, gars yi, robinet yee tëj de. Dee leen dem leen ci télé bu baax bi mooy Walfadjri. Kookoo ko yor, ñoo am ngor. Man Walf rek, Walf laay seetaan. Même bu ñuy xas Ousmane Sonko sax ñoom laay seetaan, parce que ay gor lañ, ay gor doo nga fa nekk. Mais naafeq yi ñii mënuma ci ñoom dara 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 ba dara booy jeex, parce que ñoom avant ñoo am télé bi ñun xam nañ bu baax nan lañ doon def pour am télé bi. Avant ñoo am seen télé bi ñun yëg xam nañ ko bu baax. Mais ñun Yàlla moo ñuy yaral boppam ba duñ wax wax ju ñaaw, duñ xawi sutura doomu aadama. Mais seen télé bi ni ngeen ko amee ñun xam nañ ko bu baax. Nekk leen ay nit, mënoo leen dara ci régime bii, mënoo leen dara ci Pastef, mënoo leen dara ci Ousmane Sonko. Bu ngeen mënoon dara ci Ousmane Sonko lu ne yàq ngeen ko. Yéen ak imam Alioune Badara Ndao rek mën na leen topp ba léegi. Ak imam Alioune Badara Ndao rek mën naa topp RFM ak groupe Futurs Médias, lu ne yàq ngeen ko ko. Waaye le temps est le meilleur juge. Àddinaa ngoog, moo tax lu waay yéene sa morom na doon lu baax. Jërë ngeen jëf.